Voilà, ba léegi ñu ngi ci logiciel Oliba bi ak ci facturation. Naka la ñuy defee suivre liste facture pour xam facture yi ñu jaay ci bis bi, facture yi ñu fay ak yi ñu fayagut ak yu demee noonu. Yooyu yëpp ñu xam ko, ak buñ ci bëggee dabaat benn facture, maanaam pour def paiement bi ak yooyu, naka lañ koy defee pour def ko. Ba léegi ci menu facturation, parce que menu facturation nee naa leen ñaar lañ ko mën a am: soit nouvelle facture wala liste des factures. Suñ defee menu facturation, dañuy def liste des factures. Suñ defee liste des factures, gis nga suñu facture yëpp dañu koy génne, facture yi ñu ci jaay yëpp yëpp yëpp, ak date bi ñu ko facturé, date d'échéance bi mooy paiement bi, ki ñu ko jaay muy tiers, ak montant TTC bi mooy montant bi nga xamante ne moom lañ ci récupéré, mooy montant facture yi, ak li nga xamante ne moom lañ ci recevoir tamit aussi. Léeg-léeg su fekkee ne facture boo xam daa am luñ ci dugal, daa am luñ ci dugal, mënoon nañu am sax créance bi, mooy buñ ci dugalee dara la def. Donc partie boobu mën naa ko ubbi ci kanam ngeen gis ko. Voilà, su ma bëggoon a xam li ma jaay ci bis bi yëpp, gis nga montant TTC, facture yaa ngi nii, dama koy calculer ci suuf ne la 277 000 moom la ñu jaay ci bis bi. Soo bëggee tànn nag bis bi, gis nga date bi fii nga koy tànnee, da ngay def di, comme tey ñu ngi ci le 2, damay def le 2 par exemple, du 2 au 2. Fii nag mën nañ fee tànnee date bu nekk, maanaam ci li ñuy recherche nga xam ne dañ koy yemale rek ci diggante bi bëgg recherche. Su fekkee ne du premier au 5, dañuy def du premier au 5, du premier au 30, ñu def du premier au 30. Su fekkente ne ci jour bi rek laa bëgg a xam date bi, dama naan du def datu tey bi, au def datu tey bi tamit aussi. Après ma bës recherche bi, bouton recherche bi. Donc recherche bi kon da koy yemale rek ci date bi ma tànn, diggante bi nga xamante ne moom laa tànn, foofu lay génnee samay facture pour ma mën a xam ay yi ñaata laa jaay ci facture. Partie boobu nag mën nañ cee génne waale yeneen rubrique, lu ci mel ne marge nga xam ne dana calculer waale bénéfice bi, lu ci mel ne tamit aussi créance nga xam ne dana la calculer waale dette yi, mooy li nga xamante ne moom lañ la amee. Voilà, gis nga ci bis bi tey 37 050 francs moom laa jaay, recevoir naa les 37 050 francs. Aywa, bu ma bëggee xam facture yi nga xamante ne fayuñu ma ko ba léegi ci menu facture et client, voilà, su ma defee impayé, impayé fii ci à gauche, moom li may génneel mooy facture impayé yi rek, mooy facture yi nga xamante ne mi ngi fi waaye fayaguñ ma ko, wala sax daa am luñ ma ca dugaloon. Loolu kese moom lay génnee. Voilà, gis nga facture yaa ngi nii, foo gis impayé mooy facture bi dugal fayuñ ci dara. Commencé nag mooy am na luñ ci recevoir, comme facture Modou Sow bi nga xam ne 55 150 la woon, mais am na luñ ci jot a recevoir muy 55 150. Li waral loolu nag mooy Modou Sow dafay bari ay facture. Fi ne boo duggoon, su ma duggoon ci compte am Modou Sow, da ngay gis ay facture yu baree bari yoo xam ne am na yoo xam ne fayagu ko. C'est ça quoi, loolu la. Donc su ma defee paye, paye, facture payé kese la may génne. Facture bu ci nekk nag, pour ma dugg ca nag, soit damay defaat paiement wala yeneen. Comme par exemple bu doon ne Bara Ndiaye mi dafa ñëw bëgg a fay facture am bi, damay ñëwaat ba ci facture am bi rek, facture Bara Ndiaye, facture baa ngi nii, FA 22 05 009, mooy facture numéro 9. Ma ñëwaat ci facture bi, cliquer ci kawam. Voilà, ci numéro facture bi rek ci ngay cliquer. Boo ci cliquer, mu génne la information yi comme ba nga doon facturer na nga doon def, c'est-à-dire saisir règlement rek ngay ñëwaat. Facture xam nañ ne 500 la ci amee woon, reste à payer 500. Saisir règlement rek ngay ñëw. Boo defee saisir règlement, nga tànn date bi nga xamante ne moom lay def règlement bi, nga dugal 500 bi mu defee wala lam cay dugal, moo xam lu mu mën a doon. Su ko defee paiement Bara Ndiaye boobu noonu jàll. Donc foofu noonu la ñuy defee suivre facture